Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, man la Maman Africa, madame Camara. Maa ngi leen di ziar ci weer bu tedd bi di weeru koor, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla ñaani boole baal, di jéggalu. Mbokk yi, tey ma indi leen crêpe. Crêpe lay defar nii. Bon, crêpe nag damay soxla farine 500 grammes, damay soxla beurre, damay soxla ñaari nen, damay soxla meew, damay soxla beurre. Mais beurre bi ci taal, ci four bi laa koy def, ci plateau bi. Kii sama sel la, xorom dama koy soxla. Mbokk yi, bu loolu weesoo, damay ñëw fii daal di dajji sama, daal di toj samay nen. Bismillah, bismillah. Mbokk yi, waaw, def naa ñaari nen yi. Léegi nag mbokk yi, dama koy bati. Damay jël sama passeport. Gis ngeen, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, nen bi daal dañuy kii. Bu ñu paree mbokk yi, dañuy jël ndànk. Gis ngeen, di ko gis ngeen, doo teggi sa loxo. Voilà. Mbokk yi, bu loolu weesoo nag, dangay jël fii tamit suñu xorom, sel bi moo nekk nii. Am na ñuy def sel plus sucre, waaye man sel bi rek laay def tey. Voilà, sel bi, xorom kese kese laay def mbokk yi. Dañ ko yëngal nag ba mu maase. Mbokk yi, bu loolu weesoo nag, lay naa sama farine ba teg ko ba pare. Léegi farine bi laay jël par ndànk rek, jël sama kudd rek di ko ci sotti ndànk ndànk. Gis ngeen, boo ko defee dangay bàyyi ba mu seey. Voilà, ñoo ngi nii. Gis ngeen, dangay doo teggi sa loxo. Waaw kay, léegi nag gis ngeen, voilà. Bon, léegi nag fii amoon naa sama beurre de seeyal ko. Bismillah. Léegi damay jël yëpp sotti ci. Léegi nag damay yëngalaat. Gis ngeen, léegi nag nii rek laa koy def. Crêpe daal la ñuy ñëw defar mbokk yi. Léegi nag damay jël léegi sama torchon, ah, daal di koy teg ci kaw table bi ba heure bi gën a jege, nga xam ne day tàng lool. Waaw, macha Allah, macha Allah mbokk yi, crêpe bi daal mu ngi noonu. Beurre bi dafay dem ci poêle bi. Voilà, waaw, léegi beurre bi dem ci kii bi yëpp def nañ ko ci. Merci beaucoup. Léegi léegi ma ñëw saaf ko. Ñoo ngi nii léegi suñu crêpe bi teg nañu léegi suñu poêle. Gis ngeen poêle bi. Ok, poêle baa ngi nii, teg naa ko. Léegi damay jël nag sama beurre bi. Gis ngeen, jarul nga ko ciy sotti nag, beurre bi moom laal ko rek. Gis ngeen, ok. Waaw, léegi nag soo paree ndànk da ngay jël, comme yëngal nañ ko fii, gis ngeen, yëngal naa ko nii, gis ngeen, macha Allah, macha Allah. Ok, teg naa sama kudd. Léegi nag damaa bëgg nag am couleur bu baax. Bismillah. Mbokk yi, nii rek la crêpe baa ngi nii, gis ngeen. Waaw kay, voilà. Léegi nag ñu bàyyi ko mu faw a cilli, gis ngeen. Waaw mbokk yi, ñoo ngi nii, gis ngeen, gis ngeen, voilà. Bii ñor na, teg ko ndànk. Léegi nag dañuy jëlaat palaat bi, defaat beneen tam, gis ngeen. Bismillah. Voilà, c'est bon. Mbokk yi, nii rek lañ koy defee. Ok. Waaw mbokk yi, ñoo ngi nii léegi suñu crêpe baa ngi nii, gis ngeen. Léegi dañ koy def, voilà. Waaw, nii rek lañ koy def. Gis nga, yii commencé na, yii yëpp pare na. Waaw, simple na daal, nii rek lañ koy def. Macha Allah, macha Allah. Waaw mbokk yi, ñoo ngi nii, gis ngeen, voilà. Waaw, léegi nag daan ñor na, dañu koy jël nag teg ko nii suñu table plate, fay suñu gaz. Léegi mbokk yi nag, gis ngeen lii suñu kudd la. Léegi mbokk yi, suñu chocolat bi moo nekk nii. Ma ne ko suñu chocolat bi moo nekk nii. Xale yi moom dañ ko bëgg ak chocolat. Léegi damay jël ak tàngaay bi rek, gis.
Gis ngeen mooy diw muy sey, macha Allah. Ku bëgg sa fromage, ku bëgg sa beurre, waaw, mais xale yi moom chocolat bi rek lañu bëgg. Waaw kay, Sénégal jëm ca kanam. Crêpe daal lañ doon defar, crêpe chocolat moo nekk ni, crêpe au chocolat. Ok, lii daal boo rang bu rangi mburu di sonn, defal nii. Bu subaa nga def sa beñe, beneen yoon nga def sa beneen plateau bu baax, jàpp sa jàmm. Ndogu daal day mat ba pare nga def ko nii. Voilà, ok, bon appétit.